Tubaarkàlla, boo xëyee tubaarkàlla jox say gan rek ñu daal di naan ndox. Tubaarkàlla mënut a ñàkk. 200 000 ci Maam Ndiaye Savon.
200 000.
Maa ngi lay ziar bu wér. 300 000 jóge ci Maam Ndiaye Savon ci yaayu Serigne Fallou mi nga xam ne tubaarkàlla néew fi jigéen waaye ci foofu soriwul de.
Soriwul de.
Ndax nee na ma tubaar ndax boo gëstoo gisoo Maam Ndiaye, gëstu gis géwél bu gàtt bi rek gis nga Maam Ndiaye. 300 000.
300 000 ci yaay Fall.
Barki nit Kumba, yaa ngi dégg.
Ndax lu yaay Fall bëgg.
Léegi nag tubaarkàlla 400 000 jóge tubaarkàlla ci sama ndey ji nga xam ne nag yéen yaayu Serigne Fallou tubaarkàlla ajatu miis la yaayam tudd.
Incité.
Sama ndey ji nga xam ne tubaarkàlla macha Allah moo ma téye dof, sama waa ji nga xam ne moo ma gënale géwél. Maam Ndiaye Savon mi nga xam ne tubaarkàlla fu mu jëm yóbbu ma. Kooku ba mu daaree ba daar ba daar ba daar dafa ne géwél lu mu foor foor bugguma, géwél lu mu riis riis bugguma, Zal Mbaye mooy sama géwél. 400 000.
Loolu moom moo ko wax, ñëpp dégg ko, 400 000.
Waaw, te boo bëggee gis baadoola Zobal da ngay dem kër Fàtte. Te baadoola tubaarkàlla boo ko bëggee gis, boo demee da kër Fàtte da nga ko fay fekk baadoola tubaarkàlla 100 000, tubaab bi ko wax 500 000 jotu. Maam nee na bu sañoon tey tubaarkàlla macha Allah day tax toog sa saal bi jàkkaarloog yow, lu fi dee mu rey ko tubaarkàlla macha Allah. Waaye sa digganteeg moom yow ku ne xam na ne moom daa dem liggéey tubaarkàlla uti lu maam, waaye bu sañoon fii lay toog jàkkaarloog yow. 500 000 Maam Ndiaye moo ko jox tubaarkàlla macha Allah. Jatu Savon mi nga xam ne kenn mënu ko ci Maam Ndiaye, ndax sa digganteeg maam man maa ko fekkee, man mi maa ko fekkee, ndax yaa ko fekkoon Touba tubaarkàlla toggal ko mën a savon ba defal ko tubaarkàlla jën yu toll ni Fanta Mbuub.
Dëgg la.
Waaw. jën yu toll ni Fanta Mbuub la ko toggal.
Moo boo Moo jëndi toll ni Fanta bu ban bool lay tasi.
Waaw, barki nit Yàlla Mamadou, 100 000, tubaab di ko wax 500 000, Maam Ndiaye moo ko jox. Ma nee na nag daw tollu la. Nee na bu sañoon tubaarkàlla day daaneel nag yi fii tubaarkàlla macha Allah langue basse bi, ndax nag lu mu xew la yaa ca gën, yaa ca mën fuuf tubaarkàlla. 100 000, 500 000 ci Maam Ndiaye Savon. Jox ma li nga may jox.
500 000.
Bi loolu weesoo, jotu Savon rek su ñoo bëgg rek.
Waaye kay, waaye Sall Mbaye, Sall Mbaye, Sall Mbaye, xaaral balaa ngaa ñëw ci yow.
Waaw.
Wala ngay ñëw ci dara ak génne. Xam nga ñun du ay baadoolo.
Waaw.
Parce que da yow dangaa gaaw wax boo jógee kër baa da nga dem kër Fatou.
Waaw.
Damay bañ nga ne maalaw ba ma ko joxe xaalis ba. Ñu rayantee ñu ne kenn du leen atte. Bu ñu rayantee kenn du ñu atte, dañuy seetaan.
Dootuñu reyante ci àddina.
Waaw.
Ndax yow noo yàgg man ak yow te yàgg bawul dara. Tubarkàlla da ngaa jóge comico tubarkàlla mu metti lool.
Metti torop.
Xanaa xamoo tubarkàlla ku du fekkul ci yax bi dara daa fekk yax bi fa tax jën yu mag yi sax dañoo jeex, yu ndaw yi doo nga fi des ku giiroo fa. Gis nga réew mi ni dañ lay gis tubarkàlla nga dawal cootoy tukki ci tukki yi am ci tur yi du ñu xam fi nga jaar. Ay bu ñu xamoon fi nga jaar ba yegg si fi nga yegg si, ñu war a xam ne tubarkàlla macha Allah gaynde doo nga taxaw. Yeggal li ma daal di ñëw ci sama bopp ndax jotu Savon mi asamaan la ñëpp lay taw.
Yéen a ngi dégg 500 000 ci Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Ndax bu Maam Ndiaye Savon ñëwee ci jatu mi.
Waaw.
Maam Ndiaye Savon ci ticket la ñëw.
Waaw.
Ndax waxuma la caméra yi tàkk, waaye bu caméra yi fay ci laay gën a insisté. Bu jëmbaay barki dem moo Ndiaye papa nu ko doon tëgg soirée. Bu nu lekkee olof na ko gërëmee coy, te bu ngërëm taxawee rek nanu ngërëmante. Réew mi kenn jotu fa kenn jot moo amul.
Ana gaynde waalo.
Li ñu yenu la nu attanu. Ay xale yu ndaw lan yenu ay kër.
Mi ngi ne.
Yenu ay luyaas bor ak natt yi taxaw, tur yu sonal ñu, waaye kenn jotul te kenn jot rek moo teg. Waaye bu Maam Ndiaye ñëwee ci jatu mi ci sama loxo bi lay jaar. Barki dem bi Papa Nduxum tëggee soirée bolok bi mu njëkkee génn dafa jënd ñaari bolok 100 000.
Waaw.
Jëndalu ko Papa Nduxum de, man la bëgg. Jëndalu ko Papa Nduxum de, yëfam la. Mu mën a def yaay Sëriñ Fallu kooku mii sa yaayam. Diggante miis rek la woon ak Faama Law ba fële ca buur. Ñaari robinet, sama yaay yor benn robinet bi tubaarkàlla jël benn robinet bi jox ko yaayam ne ko boo yoree ay xale del def pot bu am weccee muy yëngu ndax xelu xale yi dal ba du laal alalu jàmm. Waaye gis nga bi maam màggee, bi maam tubaarkàlla taxaw ci digg Pikine ba tekki, yow fàttewul doomu faama. Maam Ndiaye bu ma ko fekkee place am laajal Sall Mbaye lu mu yëkkati ma ne ko lii ñaata mooy nanga, ma ne ko prix encore dama koy jaayaat. Su ma dajalee ba mu doon ëmb ma ne ko maam baal ma dem, su ma jaayee bu neexee man xaalis. Maam bu ma gisaatee téléphone la dégg ana xaalis, ma ne ko jarul, mu ne ma gis naa la nga sol yëre bi si nag, ma ne ko dama ko ñaw bu gën a faas wàccee mu woo ma. Kon nag tubaarkàlla bu ñëwee ci jot sa bopp loolu leer, waaye ñëw na ci jàmbaar.
Waaye ticket doguma la.
Ñëwal.
Boo téye 100 000 yu Maam Ndiaye jëlee indi yóbbu ko ci Jatu Savon, am naa ci ñaari baax.
Ñëwal.
Ndax Maam Ndiaye Savon danoo bokk dëkkandoo Pikine, yarandoo Pikine, Yàlla teral ko nag ñu àndandoo woon doon jaayee.
Ki tax ngay tax te musul taxaw nag maa tax ngay tax, boo goree rek ne ko yaa tax may tax. Maam Ndiaye Savon asamaan la ñëpp lay tawal. Kooku du sama géer, sama ndey la tubarkalla. Kajoor dafa taxaw, Bawol taxaw, mu ne lu géwél foor foor bugguma, Zal Mbaye mooy sama géwél. Loolu dafa yàgg tubarkalla macha Allah, loolu kenn mënu ci dara, loolu la Yàlla dogal. Xam nga Tické Laobé nga bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Nga Jatu Savon mii diggante ak Maam Ndiaye tubarkalla macha Allah, jotoo baax rek. Ndax Maam Ndiaye ku ne xam ne tubarkalla macha Allah, ku ne xam na ne daa mat bakkaare yu bari dama tucci Maam Ndiaye Savon, waaye jatu mi dafa baax lool. Maam ne ma Zal, ma ne ko am ne ma la ma waxal jatu doyul. Vocal yaa ngi ni sama téléphone, fajar la ñuy wax, ma ne ko mu ne ma su ma sañoon man ak Jatu Savon tubarkalla ñooy lang-langam nga. Tax keroog bi ma wootee màggal Touba tubarkalla daa dagg yi téema buñ na ginnaaw suba la màggal la ñëw ànd ak ay employé am tubarkalla riijal ma mën a ba. Kon nag bu joxee 100 000 yooyu war naa mën a nekk. Man nag lii may joxe man géwél bu gàtt bi, gaynde waalo mi sama rakk ji ko waral. Ndax nag tubarkalla kër gii ma ñëw nii gaynde waalo ma fi indi woon. Tické Laobé gaynde waalo moo jàppoon sama loxo tubarkalla daal di may présenté Jatu Savon mii nag tubarkalla sama rakk ji nga xam ne waalo waalo bi duggul waa ndax jaam ñaa bari jom jee la tax a tuut tubarkalla. Yow ñëw nga bu yàgg, yow bàyyi woo ba jour si tubarkalla xale yi di ñëw ngay ñëw, yow ñëw nga bu yàgg tubarkalla macha Allah. Sama rakk ji nga xam ne tubarkalla bàyyoo jooyul, yëgoo ci yaay bu dee bi dara dara, ndax jom jee bari tubarkalla, fulla beeg paysa beeg personnalité bi kenn mun la ci man tubarkalla. Nga xam ne nag xam nga lu ko lu ma neex ci moom, ni ma def Fatou Mbaye rek la def magami tubarkalla macha Allah, jël magami tubarkalla sekkuur leen tubarkalla, doom day sekkuur ndeyam, waaye bi ndeyam dee daa dël tubarkalla ay magam teg leen ci wetam, fonk leen tubarkalla macha Allah. Xale du la yónni te koo fi yónni mu dem. 2000 ci Zal Mbaye géwél, 4000 ci Zal Mbaye géwél mi nga xam ne tubarkalla jom rek, jom jéem a tax a gàtt, fu la fekk personnalité bi tubarkalla. Ñeenti jumbo, juróom benn jumbo tubarkalla, juróom ñetti jumbo tubaab di ko wax 40 000. Sama rakk ji li yëpp yow yaa ko war a ndax nag tubarkalla yaa taxal sama diggante kii nga xam ne tubarkalla macha Allah ba ma mën a jëm ci moom. Ma ko fekkee fii ci BCEAO ci palaasam bi, palaat bu toll ni taabalam bi la may defal tubarkalla, du ma ko fay fukki dërëmu Mali. Te bu ko neexoon ne Zal ma ne ko am na ma damay liggéey, te boobaa ma yëkkat sama junni yi fay ko, ndax tubarkalla jom rek laa woote ci réew mi ak personnalité tubarkalla macha Allah. Dama ne tubarkalla 10 000 jóge ci Zal Mbaye ñëw ci Jatu Savon, sama rakk jee ko waral, ndax moo dox sama diggante ak yow tubarkalla ba dara ñaawul. Yaa ngi dégg, waaye nag damaa seen tubarkalla sama maalaw labbaak maalaw biri maak maalaw may sa pendu joor ma fekkoon Thiès. Waxuma kumba, damaa fekk maalaw bu góor bi ma fekkoon Thiès tubarkalla. Nga xam ne nag tubarkalla bi ma la fekkee Thiès yàqoo Thiès, bi ma la fekkee Thiès tubarkalla macha Allah newoo ma muus ba ma ne ngeew nga ne ma sib. Bu la neexoon ma la fekkee Thiès nga boole maa xaju Thiès yi, waaye boole woo maa xaju Thiès yi tubarkalla. Ma ñëw fekk la nga ànd ak sa jeeg ba ay sa store, sama jeeg boobu nga xam ne tubarkalla macha Allah moo ma fayoon million ya, sama jeeg boobu nga xam ne tubarkalla macha Allah bu may may du ma sarax, sama tubarkalla tooroodo boobu nga xam ne sàmm ngaari jamaa tubarkalla yu ma mujj baaba mujj bi nga bon a taama. Yow xam nga ne ma gëstoo gis la à tout moment tige ma gëstoo gis ko à tout moment. Dama koy wax ñaari baat, xam nga lu tax dama koo fekkoon Thiès. Jatu Savon kontaan nanu tubarkalla, barki Yonent bi loolu mënut a ñàkk, ndax yow nit ku baax nga, barki Yonent bi loolu la demee nag, kontaan naa.
Sama waa ji Jatu, maa ngi lay nuyu.
Déedéet, du ma ko yàq.
Nee naa leen lii bu doon leneen la kenn wax ñun Laayeen dañu sensible. Laayeen dafa
Ñu waxal la ko borom Jatu Savon.
May ma, may ma, may
Maa la ko wax.
Nee naa la lu ne am na ko, mais lii moo ma dàqal lu mën a am. Ndax seen ànd dama ko rafetlu woon. Man du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko, ndax fullaa ma tax a daay ba nit ñi am dignité am njoor, man dama gàddu fulla téye moom.
Yaa am fula kay.
Mais dama bëgg ñu tënk wax ji parce que ñun Laayeen dafa sensible. Damay bañ na ñu dugale woon yaa awa ñu dugale ma. Bañ naa ba ni sama baax bi ku fi ñëw na tegoo xol.
Dëgg la de.
Tagga fi yaa Rasulillah. Mais lii nii jaamu Yàlla la. Jubbaale bii fi am jaamu Yàlla la. Dama koy rafetlu. Man bu ma sañoon lu am si Laayeen Dañ fay jubbaale doomu aadama mu doon benn, ndax ñii dama ko Mais am na yeneen kàddu yoo xam ne bu fi biree rek dañ may adressé, dañ may xëy taf ma.
Dëgg la, wax nga dëgg. Dëgg la.
Te man xajuma si yéen.
Faale ma man mi amul
Limaamu rek laa gëm, limaamu rek laa gëm. Ba tax na bésam bi bugguma ñu may taf di ko yàqal, parce que foo gisee ku la bañ, am na ñu la bëgg, mais ki la bañ toujours mu ngi fexe nu mu la yàqal. Dañu génn si baas bi ñun ñëpp, ñu aar añ berne, nit ñi lekk ba yóbbaale, ndax man aw ma beneen bés, si bés bi rek laa am, Limaamu Kumba Ndooy rek laa am.
Wallaay keroog loolu.
Nañu loolu nañ tënk ko wax ji, génn si baas bi, Mouhamed Alla Diop ñëw, si karkati laayeen ni ñëw, ma dégg ñu may tuddal Seydina Mouhamed, ñu tegoo ko, loolu rek laa si dugg. Mais diggante bi barke Limaamu Kumba Ndooy daal bay.
Waaw.
May ma, may ma. Dafa neex sa ànd ak ku jëmbaay Diggante Mame Ndiaye ak ñeneen dafa lëndëmoo, mais yow
moo am ci àdduna. Boo nee jatu bari na, mais boo nee
Dafa liggéeyal sa boole.
Kii ku jëmbaay.
Maa ko fekkoon fii ci Besa woo. Maa fekkoon jatu sa ci Besa woo.
Doon leen benn, doon leen benn.
Xanaa xamoo jatu.
Kontaan.
Laa commencé liggéey di jaaye gaar bu mag. Ma lal di jaay territoire ba, man lan fa njëkk a may, man la fa jaraa njëkk a may, ma lal fa di fa jaay ba xale yi fekk ma fa. Maam Ndiaye dikk di fa jaay, ñu bokk di fa jaayandoo, yarandoo Pikine. Waaye bi ko Yàlla teralee, bi ko Yàlla mayee, ndax Yàlla mooy séddale, te li muy séddale ku ko neex la koy jox. Day may ñii ñu am lu bari, may ñii duñu am dara. Waaye bi ko Yàlla teralee, soppiwu ko jaasi di ko xeex ak ay nawleem. Mu nekk nitu valeur, fu ma fekk teral ma, fu ma fekk may ma ci li mu am, fu ma fekk dimbali ma ci li mu am. Barki démb dongo ci mujj bi mbay yaaram di anniversaire, daa yëkkati junni yu bari may ma ko. Te man Khoudia Mbaye nag, ku mat defal lu baax ma wax la ko, ndax gis nga put gi daa xam ku ko xot ak ku ko jox mu lekk. Mu nekk nitu valeur, fekk si jatu c'est bon mi nga xam ne nag ku ne mën na laa fekk si. Yow sa jikkoo gën lépp, ndax jikkoo di nit ki la gën, jikkoo la gën di nit. Nga taxawal sama lawbe bii nga xam ne fàtte woo dara yow, ndax nag boo fàtte woon dara li nga fi wax ni doo ko wax. Fàtte woo dara, ñu bokk ndey bokk baay. Li ma wax fii sànq, li ma ni ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, ndax bu daaree ba daarit ñu àndaat. Waaye yow Tické boo taxawee noonu yor ndawtalu Maam Ndiaye mu jëm ci jatu se moo njëgu boisson, am naa ci ñaari laaya ndax du ma muuma. Maam Ndiaye yaayi Sëriñ Fàllu ki joobal Alaaji Fàllu mu jox ko matériel, doomi mis di fekkul fu dara nekk mu def fa dara, bu joxee 100 000 ma wax ci ñaari baat.
Sama ndey ji nga xam ne nag yee yaayu Serigne Fallou tubarkàlla, ajatu miis la yaayam tudd.
Insisté.
Sama ndey ji nga xam ne tubarkàlla macha Allah moo ma téye dof, sama waa ji nga xam ne moo ma gënale géwél. Maam Ndiaye Savon mi nga xam ne tubarkàlla fu mu jëm yóbbu ma. Kooku ba mu daaree ba daar ba daar ba daar dafa ne géwél lu mu foor foor bugguma, géwél lu mu riis riis bugguma, Zal Mbaye mooy sama géwél, 400 000.
Loolu moom moo ko wax, ñëpp dégg ko, 400 000.
Waaw, te boo bëggee gis baadoola Zo Balde da ngay dem kër Fàtte.
Dëgg la.
Te baadoola tubarkàlla boo ko bëggee gis, boo demee da kër Fàtte da nga ko fay fekk baadoola tubarkàlla 100 000, tubaab bi ko wax 500 000 jotu. Maam nee na bu sañoon tey tubarkàlla macha Allah day tax toog sa saal bi jàkkaarloog yow, lu fi dee mu rey ko tubarkàlla macha Allah. Waaye sa digganteeg moom yow ku ne xam na ne moom daa dem liggéey tubarkàlla uti lu ma am, waaye bu sañoon fii lay toog jàkkaarloog yow. 500 000 maam Ndiaye moo ko jox tubarkàlla macha Allah. Jatu sa moom mi nga xam ne kenn mënu ko ci maam Ndiaye, ndax sa digganteeg maam man maa ko fekkee, man mi maa ko fekkee, ndax yaa ko fekkoon Touba tubarkàlla, toggal ko mën a samoo ba defal ko tubarkàlla jën yu toll ni Fanta Mbuub.
Dëgg la.
Waaw, jën yu toll ni Fanta Mbuub la ko toggal.
Moo jëndi toll ni Fanta Mbuub ban bool lay tëdd.
Waaw, barki nit Yàlla Mamadou, 100 000 tubaab di ko wax 500 000, maam Ndiaye moo ko jox. Ma nee na nag daw tollu la, nee na bu sañoon tubarkàlla day daaneel nag yi fii tubarkàlla macha Allah lang baas bi, ndax nag lu mu xew la yaa ca gën, yaa ca mën fuuf tubarkàlla. 100 000, 500 000 ci maam Ndiaye Savon. Jox ma li nga may jox.
500 000.
Bi loolu weesoo, jotu Savon rek ñoo bëgg rek.
Waaye kaay, waaye Zalbay, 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 xaaral bala ngaa ñëw ci yow. Wala ngay ñëw ci dara ak génne. Xam nga ñun duñ ay baadoolo.
Waaw.
Parce que da yow dangaa gaaw wax boo jógee kër baat da nga dem kër Fàtte.
Waaw.
Damay bañ nga ne maalaw ba ma ko joxee xaalis ba. Ñu reyantee ci ñu ne kenn du leen atte. Bu ñu reyantee kenn du ñu atte, dañuy seetaan.
Dootuñu reyante ci àddina.
Waaw.
Ndax yow danoo yàgg man ak yow, te yàgg bawul dara. Tubarkàlla da ngaa jóge comico tubarkàlla mu metti lool.
Metti torop.
Xanaa xamoo tubarkàlla ku fekkul ci yax bi dara, daa fekk yax bi fa tam. Jën yu mag yi sax dañoo jeex, yu ndaw yi doo nga fi des ku giiroo fot. Gis nga réew mi ni dañ lay gis tubarkàlla nga dawal ci oto yi, tukki ci tukki yi, am ci tur yi, du ñu xam fi nga jaar. Ay bu ñu xamoon fi nga jaar ba yegg si fi nga yegg si, ñu war a xam ne tubarkàlla macha Allah gaynde doo nga taxaw. Yeggal li ma daal di ñëw ci sama bopp, ndax jatu savon mi asamaan la ñëpp lay tawal.
Yéen a ngi dégg 500 000 ci Maam Ndiaye Savon.